Ci rajo Futurs Médias, waxtu yu jot na, mbokk yi, ñu dellu di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. May ànd ak Passepartout ci xalaas ñu ko defee àjjuma bu nekk. Pass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp, di leen ñaan àjjuma ak jàmm.
De amin Passepartout. Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, bokk na ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bu ñu ko waxee, xel dem ci gaamu vite fait bu am solo, bu am doole, bu baax bii nga xam ne moo tax ba nit ñi tàggaliko kon ak ay weñ, tàggaliko ak ay yoo, tàggaliko ak ay mbóot. Vite fait, cuuraayu bant buy dàq yoo, am xet bu neex, pompe bu efficace ay ci weñ, mbóot ak yoo. Ñu andi beneen frotté boo xamante ne ji ñëpp ko xam ci réew mi, ñëpp koy jëfandikoo ci réew mi, mu di frotté vite fait, frotté bu baax ci yaram buy metti. Dañu indi crème épilatoire boo xam ne vite fait la tudd. Épilation moo ci gaaw, moo ci mën. Boutique cosmétique bu ngeen dem, marché bu ngeen dem, crème épilatoire vite fait am na fa. Lépp naturel la, amul dara dara loo xamante ne ji mën naa jur ay conséquences. Crème épilatoire vite fait bi dañ cee dolli savon king. Savon king am ci ñaar, muy anti acné bi nga xam ne ñi am picc kanam moom lañ leen di conseiller, ak savon king aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, 77 815 806 15 19. Beneen partenaire ci xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes yu yomb te original, garantie teg ci, ay vision de près, vision de loin ci 15 000, ay progressif simple ànd ak anti reflet ñu la koy jaayee 35 000, ay percé original, ay traitement X blue am ci Optique Vision Plus Sénégal. Cadre lunette, monture lunette, accessoire lunette, lu ngeen ci bëgg, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, di ngeen ko am ci ay njëg yu yomb te dafa garantie teg ci. Ñu am showroom boo xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru, ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusive Optique Vision Plus Sénégal. Am Kër Mbay Fall, am nañu boutique Mbour, am boutique Touba, am na it boutique Optique Vision Plus Sénégal ca Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Touba Darou Salam distribution, borom Dolka. Dolka mi lëmbee jamono jamono jile, Dolka mi nga xam ne mooy parfum de chambre bu neex bi, bari nag xeet yu ci am, di vanille, rose, fresca, citron, super fresca wala colonia. Touba Darou Salam distribution moo ñu ko andil, mi ngi HLM Soudida. Seen numéro téléphone 417 54 64 wala marché central, rue de la Gare, muy marché bu mag ca Thiès, 77 549 03 20. Ñu ñëw ci Mion, marque téléphone bi nga xam ne dafa am ay Mion Q11 yomb ba dee 27 000, Q13 yomb ba dee 28 000, O3 yomb ba dee 43 000. Ay Android lañu, am na ay téléphone simple Mion, am na ay tablette yoo xam ni dañ la koy garantir 12 mois ak service après vente boobu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro téléphone service après vente bu téléphone bu marque Mion 33 827 37 96. Ñu jeexalee ak Eau Kayar, l'eau de vie légère. Eau Kayar di ndox bu baax, ndox bu sell, ndox boo xamante ne ji ngir démarrer sa journée ni nga ko bëggee, utiliser Eau Kayar. Ngir mu accompagner la ci sa journée, utiliser Eau Kayar. Format yëpp nag am na 33 centilitres, 50 centilitres, 1 litre 50, 10 litres ba ci 19 litres. Eau Kayar nga xamante ne ji kon ndox la bu sell, ndox la bu neex, ndox la bu oyof. Ñuy wax ne képp koo xamante ne ji bëgg nga ci, da ngay woote ci 78 106 82 82, 78 106 82 82. Moo xam da nga yor magasin, da nga yor grande surface, da nga di particulier. En tout cas ndox la boo xamante ne ji ku ko ñam doo ko bàyyi paas.
Loolu mooy l'eau de passe.
Ah Aïcha, kon loolu dina neex a dégg. Eau Kayar.
L'eau de passe.
Waaw, gis naa ne doo tàggu Eau Kayar.
Non, ba jaay doo moo ko defati. Lan dafa léger te boo koy naan, ah non Ndiaye kii.
Doo mandi.
Yi ci nekk du ma ko wax.
Bu seddee day neex.
Bu xawee nugg day neex. Bu tàngee day neex. Xam nga ndox bu tàng neexul naan.
Gis sportif yi moom la ñu jël jamono.
Mais ndox bu tàng, gars yi nañ jënd Eau Kayar de.
Il faut mu wax waa Eau Kayar ñu indi la ndox mu bëree bëree bëri.
Nañ jëndi Eau Kayar laa la wax Ndiaye. Kii. Démb rek gis naa ko sama boutique bu nekk fa sama koñ.
Dinaa wax ñu indi la ndox mu bëri.
Loolu la ñuy def nag.
Comme da nga bu ko defee nga doon ambassadeur.
Maay am nekk naa ko man te kenn defuma ko, def naa ko sama bopp. Loolu moom bay ba ngeen xam ko.
Loolu leer na.
Ndiaye.
Waaw.
Jean Ndiaye, naka dëkk bi?
Dëkk baa ngi nii rek.
Daf mel dugg nañu weekend de. Waa Ndiaye, seetlu ma dara yow.
Waaw.
Nawet bi. Man damaa seetlu, xaw ma seetlu nga xool, seetlu wuloo ko. Vendredi, samedi, dimanche day taw. Mais Ndiaye, lundi ba vendredi du taw.
Ah.
Est-ce que teelul pour def conclusion boobu? Parce que keroog fii bi muy taw ba ngay inondé fu summeeku di ngacci.
Daa bàyyi ba ñëw.
Mercredi la woon de.
Dafa bàyyi ba ñëw.
Waaw, mais mercredi la woon.
Mais daa bàyyi ba ñëw ba egsi. Bàyyi ba départ Ndiaye tamit nag.
Oui, ma. Ndox mi daal paas.
Waaw.
Yàlla na doon ndoxum xéewal, ndoxum jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñi nga xamante ne sama classe gi yàlla da leen a nattoo ñu dëkk fuy taa, bu tawee ñu inondé. Yal na leen yàlla jàppale ba ñu tàggoo ak loolu.
Sama genre gi.
Voilà, waaw, fu ñu jëm?
Ndiaye, dañuy daw dem Touba. Ci lu gaaw ñëwaat. Waa ji chauffeur la. Taxi la yor foofu ca Touba. Le 26 passé, dafa jël ay clients ay 2 heures du matin. Fi mu leen mi ngi leen jëlee Daaru Xudoos, da leen yóbbu yaakaar naa Aliya. Gars yi agressé ko ci oto bi.
Ñim jëloon.
Waaw, nangu oto bi. Yóbbu.
Ay guddi la de.
3 heures du matin. Loolu tamit chauffeur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yenn heures yi moom.
Risque la de.
Loo bëgg-bëgg client, bu ñu ëppee ñaar, bu ëppee benn bàyyi.
Déet, moom da nga naan daw daw heure boobu sax moo jaadu.
Waaw, dañuy mën nañu liggéey sax mais.
Bu ñu nekkoon ci réew moo xamante ne ji ku ne da ngaa gore yam ci li nga am. Boobaa bu la neexee mën ngaa daw minuit ba 10 heures du matin. Mais fi mu ne gars yi dafa bari ay defkati ñaawteef.
Maa la ko wax.
Moo tax nag yenn heures yi jarul daw. Moom waa ji mooy nettali.
Mooy wax, waaw.
Ni agression bi demee.
Waaw.
Ay ca.
Déglu.
Ñoom daal Daaru Xudoos lañ ma jëlee Touba fi dend ak jumaa ji suuf si station bi rek ne ma Aliya leen jëm. Bi ma ñëwee ba Aliya foofu fi ma wàcce noonu ci côté pasu gendarme bi, boo dawee tuuti rek fi la ma ki si ginnaaw xoje. Bi ma xojee, ki si kanam daal di fay oto bi, rocc caabi ji daan may dóor, ki si ginnaaw daan may sëlam kaani. Après si leen wàccee may xeex ak moom. Bi may xeex ak moom mu dóor ma benn weñ. Bi ma dóoree weñ bi sama kanam nag ci laa miir. Après ma daanoo. Bi ma daanoo xaw ma fi ma nekk, nga xam ne dama jug rek seen oto bi muy dem. Après foofu laa dawee ba garage daaru, woo sama gars yi fi nekkoon, ñoom ñëpp ñu ñëw. Mais bi ñu ñëwee tamit ñu xoolee xool xool gisuñu. Mais ba léegi tamit ñu ngi ciy def ay enquête nii di wër, taxul ñu découragé wu benn yoon. Léegi nag dama bëggoon nga jàllaleel ma ko foofu, ndaxte mën nañ koo jële Touba dawal ko ngir jéem koo indi Dakar di ko fa jaay par pièce yooyu noonu. Man Abdou Samb laa tudd, Touba laa dëkk, Madiana 4, le 26 ay 3 heures du matin. Ara bi 406 la, 406 bu gris mooy ara boobu noonu ma la envoyé.
Dégg nga ko Ndiaye.
Yaa ngi ak oto bi.
Waaw, matricule bi mi ngi nekk SL, maanaam Saint-Louis, 36 60 B.
Koy xàmmee oto parce que xam naa ne plaque bi dañuy njëkk a teggi.
Voilà, 406 la bu gris.
xëy na mu nekk ci kayit yi. Mi ngi noonu, oto bu ñu leen di jaay.
Waaw.
Nu mel couleur bi?
Bu gris, 406 bu gris la.
Waaw.
Bu gris.
Ah waaw. Bu ñu leen koy jaay. Boobu Peugeot la.
Waaw.
Bon, 406 kay Peugeot la mën a doon sax. Moom la mën a doon ak moom léegi. En tout cas, ñi nga xamante ne ji daal ñoom lañ ko nar a indil, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, dimbal leen parce que oto jàmbur la bu ñu sàcc.
Te da ciy liggéey.
Voilà, mi ngi noonu.
Ndiaye.
Pass.
Ndiaye, maa ngi nuyu Omar Mbow. Omar Mbow. Sama xarit la nag.
Seydina Omar.
Omar Mbow mii nekk Géejawaay.
Nekk défoncé.
Omar Mbow bu Géejawaay.
Ah, reporter.
Waaw.
Ok, journaliste.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Omar.
Waaw, di ko siyaar.
Ah.
Maa la wax lii.
Ah bon.
Maa nuyu Omar Mbow, maa ne ko Omar, man paas maa ngi sa ginnaaw. Je te supporte à 100% ak lu mën a xew nag. Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, xalaat tey bi. Yaakaar naa ñaar éléments yi ci topp yëpp dafa jëm ci suñu mbokk ñi nga xamante ni seen xel day xaw a sooxe. Maanaam day ànd ak wëri di xel. Mais nag ñaari éléments yi bu ci nekk maanaam dafa mel comme contradiction la. Je m'explique. Bii ñuy waaj jàllale nii, ki nga xamante ne moom lañ ne moo am wér di xel ci boppam, moom woo téléphone. Waaw, parce que dafa ma envoyé ay rappel moi le temps que may pare émission pour woo ko, mu woo ma ci numéro yaayam.
Te nee nañ àndut ak xelam.
Waaw, bi ma woowee mu ne ma carrément man dama am problème parce que suñu waa kër nee wéruma ba dañ may chaîner ay chaînes yu metti ba buy wax di nga dégg mu yëngal chaînes yi. Yaay ji nag nee na wérul. Moo tax ñu koy chaîner. Moom nee na dara jotu ko. Jàng na ba am licence xaw ma lan bay déposer liggéey ak demee noonu. Daan ñëw fii Dakar di def tailleur. Di am xaalis di leen yónnee. Mais daal moom nee na sa examen bi mu doon def dañ koo chaîner ba examen bi des 3 jours. Ñu teg ko ba mu ñëwee mu def examen, loolu tax mu échoué ci li mu wax.
Moom moo wax.
Moom wax na, yaay ji aussi wax na.
Léegi sama problème mooy waxi dof dañuy bañ ko teg ci rajo. Waaw, nit ko ànd ak xelam.
Waaw.
Dañ koy tere.
Waaw.
Ñaar moo mën a am nag. Nga dagg yaay ji jox ñu.
Waaw.
Baa ma génn nga àndoo ses responsabilités.
Waaw, léegi Ndiaye, léegi yow fu mu doon da ngaa bëgg jàpp ne moom daa dof.
Njaay, dof bu yor téléphone di woote téléphone.
Waaw.
Yaa jaa ngi taxaw al ko téléphone moom mu woote.
Waaw.
Nga daa dof.
Ah, xëy na ñu teg ko ci jurisprudence boobu.
Ah Njaay, man mënu ma wax dafa dof de.
Ana moom?
Mi ngi nii.
Ah waa, ñu déglu.
Nañ dem.
Problème bi mooy dañ may yeew ak ay chaîne, chaîne, chaîne. Xam nga loolu doomu aadama doo ko yeew ak chaîne, ay chaîne, chaîne, chaîne bu diis. Feebar tax ñu yeew may chaîne.
Lan moo la jot?
Dara jotuma man. Feebar nañ wax tur feebar bi, feebar nañ wax tur feebar bi ma dal, dara jotuma. Xam nga problème bi bu tekki jotee téer laa wax, xam nga téer, xam nga téer laa, xam nga élève laa, jàng naa ba am licence en comptabilité et gestion, diplôme d'école. Est yaa ngi dégg? Jàng naa ba am licence en comptabilité, diplôme d'école, mais fu ma déposé rek ma dem ba bu ma waaj examen déjà dañ maa defoon nii, dañ maa yeewoon nii ba mu examen bi des ay 3 jours bi soog maa tekki, ma dem Dakar def examen. Moo tax ma échec, moo tax ma échoué ci examen boobu noonu. Déposé naa fu nekk nag pour liggéey, mais tabaski ba mu desee une semaine da dem doon liggéey fil bouton, fil bouton di téere. Man dama doon jàng téere, dama doon jàng école di liggéey ci téere fil bouton. Am téere moo woon, man mbokk téere moo woon ndeysaan, ma ànd ak moom di liggéey fil bouton, di liggéey mbuur di fil bouton ba jënd saako mboq yónnee leen ko famille rek. Ñu jékki-jékki rek ñu ne feebar daanaka na ma, ñu jàpp ma, yeew ma ay chaîne, seen yaa ngi di yëngu sama tànk, métti na ma trop nag, mënu ma ci dara. Woo naa gendarmerie ba chaque at ñu def ma, porte naa plainte gendarmerie, porte naa plainte police, porte naa plainte fu ne. Chaque fois rek justice du ma jox leçon, du ma jox norme. Sama yaram bi boo ko xoolee di nga xam ne man cicatrice yi ma def nii, doom du la def dara, lu toj ma nga def ko, loolu mënul nekk. Tabaski bi ba léegi mën lañu yaakaar ci tool yi te mën lañu yeew li ci tool, mën lañu yeew, mën lañu yeew.
Fi nga nekk nii dañ laa yeew, fi nga nekk di wax ak man nii.
Ma nekk di wax ak yow nii, dañ maa takk seen, dañ maa takk ak seen, seen baa ngi yëngu, déggoo seen yaa ngi dégg ay seen bi fii ak kànnaar ñu dagg sama tànk bi nii, dañ maa takk ak seen. Su ma duggee ndékki sax dama koy ñaan, damay ñaan, damay woo ay nit ñu ñaan ko ay ndékki, ay 100 francs, ay ticket, ñu dox cigarette, ñu ñaan mu dox cigarette. Seen baa ngi yëngu dégg c'est ça, lu nekk dagg mënu ma koo dagg.
Daa feebar sama doom, man maa ko jur, maa ngi si kër gi, maa ko jur. Waaye bu mu demee ba war a def bac, ci la ko feebar attaqué. Te ren mooy président nga xamante feebar daanee ko mu dof di dóor ko taal ñu ndey di yàqal ñu def lu nekk. Moo tax ma seen dootu adara ba muy naan man maay yaayam. Yaa ngi dégg cool yi. Dama jur sama doom, sonn sama doom, matu ko jur ko yàgg ba mu màgg ma di ko seen. Xam nga du lu ma neex en tant que jigéen, xam nga amul ma ci neex. Saa ma ko seen su ma xëyee ma koy rek dama sama xol day jeex, damay jooy. Mais nu mu mel soo ko xam wala boo ñëwoon di laajte nu mu mel, kon ñu wax la, ñu wax naka la. Day jël ay fer ay journal bi si dóor nit ñi si biir dëkk bi, dem di yàqal nit ñi, di tëj contre yi, ñu tëj contre yi, ay yàqal ko ci dëkk bi. Est-ce que loolu ma yàqal ba mënu ko fay? Loolu la man damaa yaa maa ko jur ba xam naa ko seen waa ku jigéen mu ne ba seen doom xam nga amul ko neex.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye.
Wérul carrément, waaye mbokk yaa ngi koy ràngati.
Ok.
Loolu mooy problème bi.
Ñu ngi koy ràngati.
Ci biir yi waxam, da nga ciy jàngat ay incohérence xamante ne ji ñi Yàlla def ñu yorum xel duñu waxee noonu. Bon, yor nam xel quoi, mais xel mu jub. Donc da ngay xam ne kii xëy na même bu fekkente ne da koy dikkal de temps en temps, mais yeggagul fenn fi. Waaye nii mbokk yi doxaleek moom, dañ koy ràngati.
Dañ koy gën a def loo nag.
Moo tax jarul yeew. Xam nga, ñu baal ma, mais ñàkk ànd ak sa xel moo tax ñu yeew la. Buñ la yeewee nga ñëwaat fañ lay yeeweewaat. Waaw, xam nga loolu ñàkk ànd ak sa xel.
Loolu dama dëgg la.
Tailleur buy ndamoo damay ñëw fil à fil, te loolu mooy exploit moom, ñooy ñëw fil à fil jënd.
Non, en fait moom bi muy jàng école da doon jàngale tailleur.
Waaw, d'accord, mais dama ne fil à fil moom, boo demee ci atelier yi te kii yee koy ñëw, nu mu tuddati, est-ce que ñëw bu tudd mu yaakaar tissu moo tudd fil à fil sax.
Fil bouton.
Loolu apprenti yee koy jàng ñëw ci kii. Donc moom su dee loolu am njàngam ci tailleur foofu la yem. Nga baal ba mu la koy wax, ça veut dire que li yaay jox aussi neexu tawee di même bi stop mooy lu am solo. Mooy nit mënul jur doomam muy góor teg ci, nga yaakaar ko ba mu jàng ba am ba xëy na ndof ki judduwaale wu ko bu dee am na. Nga yaakaar ko mu dem ba fii, nga di ko yeew. Kon yaay ji amul, gëw ma ne am na intérêt pour di wax ci doom ji lu amul. Moo tax man la waa ji dese naa ànd ak xelam. Mais ñii ñu koy def aussi dañ koy ràngati.
Léegi nag Ndiaye, loolu kan lay interpellé?
Ci.
Xam nga Ndiaye, Sénégal gii bëri na ñoo xam am nañ ay wér di xel. Wala boo bëggee tam mën nañ dégg élément bi ci topp.
Noo ko def kon
Ñoo xam bëri nañ ay wér di xel. Pour man nguur gi war na jël ay paramètres ci ñooñu, ay dispositions ci ñoom. Parce que boo leen yóbbee ci yenn hôpitaux yi, xaalis. Boo leen bàyyee ci kër yi, comme li kii di daw yàq toj ak mën nga fi sax rey doomu jàmbur. Après du mujj fenn. Maintenant nag, est-ce que duñu jéem a xool ci hôpitaux yi leen di denc, moo xam dalal xel wala ci hôpital psychiatrie yi nii, ñu jéem a alléger yenn affaires yi ba nga xam ni soit mu nekk genre action sociale boo xamante ni mbokk yi duñ ci sonn noonu.
Hôpitaux yi dinañ leen mën a téye, def ci ñoom li ci war.
Mais moo jaadu sax di dëkk ku xelam neexu rek, coono la.
Waaw.
Coono la.
Waaw.
Ndax bu fekkente ne da ngaa dagg wala nga sibbiru dem ñu jox la traitement, mën ngaa ñëw di fajoo ci kër gi, mais ki xelam dem xamul lu ko yóbbu.
Ma ngoog.
Kooku moom mënoo koo surveiller.
Ah.
Mais nag ñi nga xamante ne Yàlla daf leen a nattoo mbokk yu mel noonu, nañu leen fonk. Est-ce que xam nga paas jamono ji toll na foo xamante ne ji boo amee doom ju laago sax doo ko bëgg a fësal.
Aka bari.
Maanaam bu la Yàlla nattoo doom ju laago, doo ko sax bëgg a fësal, doo ko génnee, doo wax ba tudd ko, doo ànd ak moom, doo am na nu muy demee sax. Boo yabee sa maam ba nekk dëkk ba moom nga koy dénk.
Bàyyi ko.
Nañ delloo si suñu xel.
En tout cas ci nit ñi lañu bokk de, ci société bi lañu bokk.
Ñu dem.
Am na ñoo xam ne ñun ñoo di dofloo, ñoo sa force dof ke dara jotu leen. Njaay, kii jigéen la nag moom. Mais nag moom daa violent boobu. Dafa violent sax la ngeen. Parce que yaay ji nee na tojogum na lu toll ci 10 oto.
Moom mi?
Waaw. Oto yi ambulance bokk na ca. Fa ñu dëkk dafa jege hôpital. Jigéen ñi bu ñu ëmbee ñëw fa di visite day di attaqué. Maa moom daal moom tam da ngay def ay njombe rek.
Léegi lu yaay ji bëgg?
Ci ku ko ci dimbali moom it ñu téye loxo yi.
Jigéen la.
Jigéen la, waaw. Jox gaa yi sax, xam nga gaa yi amuñu yërmande. Jaar nañ ci ginnaaw ba tooñ nañ ko. Ba ëmbal ko. Ba mu am doom.
La ilaha illallah.
Sénégal moom comme ñoom moom amali saxal ay nopp rek.
Xam nañ ñi def loolu.
Non, xamuñu kan la. Babacar Diouf moo ñu ko yónnee.
Bàyyi ba lundi.
Da nga koy suspense, Ndiaye.
Bàyyi ba lundi.
Bàyyi ba leen.
Bàyyi ba lundi.
Ak kon nañ bàyyi ba leen. En tout cas daal moom it soxla na ku ko taxawu.
Non, bàyyi ba lundi, xam nga lu tax?
Waaw.
Dama ci soxla xalaatu Aba bu weesoo xalaatu Sénégalais yi. Bàyyi ba lundi. Pour le moment na la gars yi di woo ci 77 150 17 17 mooy numéro Xalaas bi.
xalaas.
Képp ku am xalaas, jaaral foofu ñu waxtaan ci, waxtaane ko.
Te nag Ndiaye nag am na leneen lu ma bëggoon dugal tamit bi ma wax sànq ci waxu prise en charge ñi amul xel yi. Tamit Ndiaye, hôpital yi ñi fa ñëwoon souvent di accoucher, am doom mu génn àdduna, ñu téye doom ja. Neen nañ fay. Loolu tamit Ndiaye war nañ ci wax de.
War nañ ci wax. Keroog dégg naa ministre de la santé.
Waaw.
Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Waaw.
Mu wax wax ju fort. Dégg naa ko, je pense TFM laa ko gis, mu ne établissement public de santé yi ni seen der yàqoo jamono ji, dañoo war def suñu kemtalay kàttan ba mu dañ.
Ah, war na defaru de.
Ci naka mu ne mooy ñàkk, maanaam sàggante gi ñu leen di wax, ak ñàkk yite gi ñu leen di dañ, loolu dafay war a jóge. Waay waay na ko doxal.
Ah Ndiaye, loolu war nañ ko doxal de, parce que Ndiaye souvent nit da lay woo ne la sama jàpp, par exemple mën nga dem hôpital pour accoucher. Fay li nga war a fay yëpp, Yàlla dogal xale ba génn àdduna. C'est-à-dire nit mënul boole naqaru am doom mu génn àdduna, bien que Yàlla moo koy dogal. Après nga téye corps bi ni ko faa nga fay pour ñu jox la corps bi.
Waaw, loolu moom rafetul.
Mës nañ dem kaa fii nii, mais boobu nag mi ngi nekkoon fii ci Thiaroye. Dama koy wax directeur hôpital Thiaroye bi ma ko wooyee, Awa Mbaye moo jox numéro bi ma ko wooyee, moom tam da cee def jëf ju rafet, ne ko jox ko sama numéro, kooku woo ko mu dem mu ko lépp te fayul dara.
Loolu moom, c'est-à-dire néew ci hôpital bu këy di leeree rek jaratul tëye, surtout ngay fayeeku.
Nañ leen dimbali.
Jaratul tëye.
Nañ leen dimbali Ndiaye, dëkk bi daa metti.
Ay ca léegi ñu ànd ak waa rédaction ci
Amul xaalis Ndiaye, dëkk bi dafa metti.
Loolu nag leneen.
Nañuy dimbali ñenn ci yenn ñu leen koy teggil.
Waaye ma ne loolu nag leneen.
Te Yàlla rek tax. Élection yi dimanche la, nañ voté ji ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci dal. Ah man nag dimanche damay dem voté ji incha Allah.
Damay bañ Sénégal dal sama kaw, waaye kon ma wax la ki ngay wote, bu ko fi wax nag.
Kan?
Bu fi wax ki ngay wote, bu ko fi wax de.
Ah man sama xarit laay voté.
Waaw d'accord, baax na, baax na.
Sama xarit laay voté.
Baax na, baax na, baax na paas xam naa rédaction.
Pape Djibril laay voté.